صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di ko ñaanal njabootu Cheikhul Xadim gi yépp ak mbooleem kilifa diine ak jullit yi. Di nuyu kilifa bu baax gi nu nekk ci ab jataayam, muy Serigne Saliou Mbacké, moom Serigne Khadim, moom Serigne Ibrahima Mbacké Khadimu Rasul. Serigne bi, noo ngi lay nuyu, di la ziyaar bu baax, di jaare ci yow nuyoo Serigne Abdourahmane Mbacké, Serigne Daam mi nekk xalifa Cheikh Ibrahima Mbacké, di ñaan Yàlla sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ak mbooleem ay rakkam ak njaboot ji mu bokkal Cheikh Ibrahima gi yëpp. Di la ziyaara bu baax, di sant Yàlla mi ñu mayaat, defal nu tawfiq ba ñu ñëw fekke siwaat jataay bii ci bis bu màgg bii, di bis bi nga xam ne bisub Serigne Ibrahima Mbacké la, waaye bis la boo xam ne dañ ci fàttaliku Serigne bi, waaye di fàttaliku it ab xew-xew bu yéeme, te moo di bàyyi ko fi ci ndigal dem doxali Serigne bi ay jéego yu mu ko santoon. Nuy nafar nag aslëf rek ci ak dundam ngir mu mën a nekk ab yóbbal boo xam ne dañu koy yóbbaloo, ndax Serigne Ibrahima Mbacké ab liggéeyam dafa rëy lool, waaye ak dundam dafa yaatuwul, dafa guddul te ay jëfam rëy, ab taxawaayam it rëy lool. Fàttaliku ko nag ak waxtaane ko, la muy jariñ mooy mu nekk ab yóbbal, waaye la muy jariñ it mooy nu man caa jariñu, mu gën a dolli sunu pas-pas, gën a dëgëral it sunu yaakaar. Mu di koo xam ne doomi Cheikhul Xadim la, loolu rek doy na sëkk ak baax. Xaalisul kaneen ku dul yow, li fekk ba ngay dellu si yaay man maay yow. Sëñ Moussa Ka nee na sëñ Tuubaa ko wax loolu na ko boo demee ba ngay dellu si maay yow yaay man. Mu ne kori ba am 17 fan mu xëyee Mbakke Baari dem dugg saxaar. Gaawu la Bamba xëyee Mbakke Baari, gaawu la Cerno xëyee Mbakke Baari, ka xëyee ca jay sa sin fa Mbakke Baari moo xëyee ca jax sa sin fa Mbakke Baari. Gis nga ni mbiram nuroog mbirum Sëriñ Tuubaa, nga xam ne béréb bi sëñ bi jógee sax dem tudd Mbakke Baari, Cheikh Ibrahima it béréb bi mu jógee mi ngi tudd Mbakke Baari, mu dëppoo moom di bisu gaawu. Moo tax mu Sëriñ Moussa Ka wax ne wallaay kay yeesalaat bisu tukkeem ba, jihaar na aj la umra am na yool ba. Moo tax ba mu jógee nag ngir di dox tànki sëñ bi, fa mu njëkk a jaar mooy Kaolack, dem Tamba, dem Gaay, dem Bamako, Bouaké, Garamba-Bassar, Kabla Bis, Dahomey, foofu yëpp jaar na fa moom Cheikh Ibrahima Mbacké ngir di xañtu ak a topp nguuru Sëriñ Tuuba, ndax ndigal la ci amoon lu bàyyi ko sëriñ bi, moo tax mu doon ko topp cay guddeem, di ko topp cay bëccëgam. Loolu moo taxoon it dem na ba Libreville, dem Port-Santé, dem Brazzaville. Ca Brazzaville fa la jullee Tabaski, fa la gise woon ka ñuy wax Serigne Massamba Ndiaye, mu xibaar ko, wan ko fa armeel yoo xam ne suul nañ fa 140 nit.
Keroog sëñ Massamba Ndiaye dana sëñ Ibrahima Mbacke sa baay sëñ Touba rek koy góor na ko tubaab yi rey na fi 140 suul leen. Daan na ko waaye xëy nañ suba tiim sa baay di ko sotti fesal ba takkusaan mu yërëm moom Cheikhul Khadim. Loolu wax na ko sëñ Ibrahima Mbacke, loolee war na ko mu gisoon ko foofu. Bokk na ci dem na ba gis barabu Samori Touré. Yemul ca loola, li gën a tegtale ci mbiram te gën a yéeme mooy Serigne Touba ba muy jógee ca géej ga ca Mayomba dafa waxoon sëñ Massamba Ndiaye ne ko danaa fi dellusiwaat. Bu ma fiy dellusiwaat nag am na fi juróom-ñeenti garab yu fi nekk yoo xam ne bu ma fi dellusiwaat genn rek a fiy des. Bu demee ba yépp dee ba mu des genn danaa fi dellusiwaat. Ba fa sëñ Ibrahima Mbacke di ñëw genn googu rek moo fa des. Kon loolu la ko sëñ bi noonu ba ngay dem ba dellusi yaay man maay yow, loolu it misaal moom wane na ko. Dem na fa it wiir wiir ngir topp ji tànki sëriñ bi moom Cheikh Ibrahima. Nga xam ne loolu day mel ni mission la boo xam ne sëriñ bi moo ko santoon sëriñ Ibrahima Mbacké mu dem defal ko sëriñ Touba. Kon liggéey la bu yaatu bu rëy boo xam ne Cheikh Ibrahima doon na ko def. Waaye loolu lépp boole ci mu làmboog jikko yu tabe, lewet, bari jàmm, bari yitte, mën a waare, di soññi nit ñi ci Yàlla, di leen ci ñaax. Lii mbokk mi doon wax léegi dellu na ci Serigne Saliou Mbacké. Loolu mooy dundinu magam maamam ja, mooy soññi nit ñi ci jaamu Yàlla ak liggéey ak fonk say waajur ak fonk sa taalibe. Loolu moom la Serigne Ibrahima Mbacké nekkoon ko ubbi ku yaatu, koo xam ne daawul tëju kenn, ku mas a am yitte boo mëñee fa moom mu saafara si yitte. Moo tax sëñ Moussa Ka wax na ko, tabeem ga mel ni baayam day wasaare, amu ci xejj ki seen ku ak si maare, du tëj këram dee su korang day gaare, ku ñëw nuyoo mu faj sa aajo jaare, mosul delloo ajilaat fa baari, billaay kenn kenn waru koo inkaar yi. Nga xam ne fu waay mas a bàyyi ko boo amee yitte ñëw ci Serigne Ibrahima Mbacké mu faj sa yitte, waaye mu saafara la la taxoon a jóg. Doon koo xam ne it borom xam-xam yi réew mi ak borom xam-xam yi niw ci réew mi ñëpp seere nañ jëme ci moom. Loolu nag li muy tegtale mooy réyub xam-xamam waaye réyub cëram. Doonoon ko bari baatin waaye nëbboon léppam jënde ko taalibe. Am na ko ñu wax Habib ibnu Sayfullah al Alawi, bokk ci ahlu gànnaar, tagg na ko tagg yu yaatu, wax ne Ibrahima al Fard qad yu'ti al jazilat li kulli man zaara ma amri al ajibat. Nee na Cheikh Ibrahima Mbacké de mooy kenn koo xam ne day joxe ay maye ci xéewal waxtu wu nekk, ku ñëw fa moom di ko siyaare boole ko mbir yu yéeme. Xaasal maqaam alladi lam yakun li alamin lakin taxallahu min basil atiyat. Ku lamboo woon ay may la, ku lamboo woon jikko yoo xam ne nee na benn sang amutoon jikko yooyu nga xam ne moom la Serigne Ibrahima Mbacké lamboo woon. Waaye nee na lan la ko defee woon mooy di joxe alalam ci waxtu wu nekk. Am na ko ñuy wax Abdourahman ibnul Hazayn, moom it bokk ci naari gànnaar yi, tagg na ko. Yaa xalil la xubbuka diini anta tabibul fuadi yaa rayhaani. Nee na ko yow Xalil Cheikh Ibrahima, yow de bëgg la mooy sama diine man, yaay docteur bi faj xol yi yow Cheikh Ibrahima Mbacké. Anta ruuxi fi nafsi wal jismaan anta xibbi wa antum janaabi. Yow yaay ruux niy ruux di dundale yaram noonu ngay dundale sama yaram, yaay sama soppe, yaay sama leeru xol. Yaa surulal xurubi anta sururi bi ko ahyi bi dikri kulla makaani. Yaay ki nga xam ne yaay dundal xol yi di leen bégal yow Cheikh Ibrahima, béréb boo nekk dafay dund te yaa ngi koy dundale ci tudd Yàlla. Moo tax ku daan digle nit ñi jàng alxuraan la, di jàng xasiida, ku fonkoon màggal gi la, ku fonkoon jumaa ji la. Bokk na ci ndigal yi ñu daan santaane taalibe yi mooy di leen jàng xasiida, waaye di leen màggal si tey indaale seen addiya. Nga xam ne bu màggal gi masaa jot booba jumaay Tuubaa ji sànce la nekk, waaye ci biir jumaa ji lay nekk di fa màggale moom Cheikh Ibrahima Mbacké. Am na ko ñox Ibnu Tëndëx yi, moom it wax na ko Ibrahima al-Xalil qad naala al maqaamaat bila shakkin min Allahi daa jalbin wa daf'i bala. Mu ne Cheikh Ibrahima Mbacké de ko am ay maqaama la yu rëy, daraja yu rëy ci lu mu benn sikki sàkk yu mu jëlee ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, saa jalbin wa daf'il balaaya. Nee na ku daan ñoddi ay xéewal la, waaye ku daan jañ ay lor la. Ñi ko xamoon ñëpp xamoon nañ ne saa yu mas a ñaanee suñu borom nangu, da daan dàq bekkoor, di dàq balaa, di dàq musiba, waaye di ñaan ay xéewal. Mu ne huwa alxalilu alladi la shakka anna lahu min xaadimi almustafa sirrun yumathiluhu. Nee na amul benn sikk sàkk ne Serigne Ibrahima Mbacké doon na Serigne Touba mbóot moo xam ne moom la ko nuróole, nga xam ne nuru woon na ko ci mbóot te gis nga niñ bokkee ay mbir. Ku ñuy wax Mahmoud Ibn Ahmad Fall moom it andi na ci wala tazal saiqi kulli xayrin ilal muridi dafan dayri.
Wa daaka Ibrahima alladi qad ishtahar min al karamati wa nafan kal batar. Mu ne Cheikh Ibrahima Mbacké day, boo ko bëggee xam, mooy ki nga xam ne dafay jañ ay lor, di womat am murit, di ko jëmee ci Yàlla. Mooy ki nga xam ne it siiw na lool cay tedd nga ak jariñ nit ñi. Nee na njariñul sëñ Ibrahima Mbacké daa melal ni ab taw. Huwal xalilu xalilullahi marjuwina najlul xadimi anadu diini marjana. Nee na mooy soppe ba moom Cheikh Ibrahima Mbacké, mooy sunu yaakaar, mooy doomi Serigne Touba ji nga xam ne imaadu diini marjana, kennu diine la, nga xam ne bu lislaam nekkoon ay mbaar, nee na sëñ Ibrahima Mbacké kennu la ca joo xam ne bu dëgër la, yanu na ci lu baree bare, yanu na ci lu rëy rëy. Loolu kon li muy tegtale rek mooy melo yu rëy yi ko Yàlla jagleel moom Cheikh Ibrahima Mbacké. Mu nekkoon koo xam ne it ku yéeme la ci ay melo, ku yéeme la ci ay dayo, ku yéeme la ci aw doxin. Bokk na ci melo yooyu tagg gi ñu koy tagg. Am na ci koo xam ne laqad xaaja hal bi xubban kaada yanhaaw an gayri ma qadimil bari maswaahu, fa xumtu murtajilan sawqan lahu wa binhi la ahli wa fi nahyi bil islami raja shawqi xillu li xilli xabibin kaana yahwaahu qalbi wa qad azza inda llahi mawaahu najlul xadimi lasi laaxat maziyatuhu bayna al ibadi malaat al faadi jadwaan. Mu ne Cheikh Ibrahima mooy sama bëgg di sama cofeel, sama xol ci moom la ne. Mu ne mooy doomi Serigne Touba ji nga xam ne ay tedd nga am ki mayam lu yaatu la ci diggante jaam ñëpp moom Cheikh Ibrahima. Alaa wa huwa alxillu Ibrahiman faahu lam yantaxil lahu mu abdahu mawlaahu. Mu ne Sëñ Ibrahima Mbacké, boo ko bëggee xam, mooy koo xam ne làmmiñam mës ta wax daray neen, mës ta wax caaxaan, mës ta wax mbóorontu. Saa yu làmmiñam yëkkati ko rek tudd Yàlla, jàng alxuraan, jàng xasiida, laaye biire. Te Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne lépp lu saw làmmiñ tudd, malaaka yi danañ ko bind. Te loolu mooy li borom bi wax subhaanahu wa taala: maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Moo tax Sëriñ Tuubaa daf ne: fa kullu maa nataqul insaan fa bi lisaan yajihu dayaan, fa bi lisaan yajihu dayaan. Lu waaye tudd rek des na ko fay. Mu ne Cheikh Ibrahima nag lam yantaqil lahu min abdahu mawlaahu. Ba ko Yàlla wàccee ci kaw suuf ba mu bàyyi ko fi, aw làmmiñam mosu ci tudd ay mbóorontu, mosu ci wax ay caaxaan, mosu ci wax ay larax. Mu ne lan moo nekkoon yitte ci Ibrahima Mbacké? Man hammuhu taatul mawla bi siirati man qad jaddada din bil quran li masaa. Nee na yittee moo nekkoon topp Yàlla borom bi subhanahu wa taala, waaye jaare ko nag ci yoon wi nga xam ne mooy fi Sëriñ Tuubaa jaaroon, te mooy topp sunu Yonent bi, jaare ko ci alquran. Mu ne man bil maarif wa tawxid qad yafahu fi xubbil qadimi wa taqwa la zakaahu. Nee na kan mooy ki nga xam ne xam Yàlla ak wéetal Yàlla moom lay puukarewoo ak bëgg Sëriñ Tuubaa. Mu ne akrim bihi min muaynin aalimin alam mawal masakini la tuxsa xafayaahu. Mu ne mooy koo xam ne yéemu naa ci moom, moom Sëñ Ibrahima Mbacké. Moo nekkoon dimbalaakoon bi nga xam ne boroom xam-xam la woon, waaye ku daan jëfe xam-xam la. Moo nekkoon wéeruwaay way ñàkk yi. Moo dem way ñàkk yi fan lañ daan làqutu yi? Mooy Cheikh Ibrahima Mbacké. Sëñ Moussa Ka wax na ko, nee na daawul tëju, bu gaaree ku ñëw mu faj sa aajo. Kon loolu melo la woo xam ne aw doxin la wu yaatu. Mu ne mooy ki nga xam ne it Yàlla boroomam subhaanahu wa taala moo ko yar, def ko jikko yu sell. Nee na muy roy nag Serigne Touba: rabbahu mawlaahu qarman yaqtadi alana min xaadimil barri man bi diini ala. Nee na Sëñ Ibrahima Mbacké Serigne Touba rek la daan roy. Waaye boo bëggee xam jikko Sëñ Ibrahima, mu ne luy jikkoom: wa qad taqallaqa bil qur'ani mujtahida fi nashri daawati xayril xalqi majraahu. Jikkoy Sëñ Ibrahima Mbacké mooy jikkoy alquran. Mooy alquran jikkoo bu ne diw dañoo jikkoo alquran mooy lan? Mooy la alquran di digle moom lay def, la muy tere du ca jaar. Ndax Serigne Touba bañ ko laajee luy barkeelu ci ab sëriñ ak luy barkeelu ci jàkk ak luy barkeelu ci kaamilu alquran, dana barkeelu ci ab sëriñ mooy jëfe ay ndigalam, bàyyi tereem. Barkeelu ci alquran mooy jàng, barkeelu ci jàkk mooy julli ci. Kon raay raay miiri jàkk di diwoo, loolu du barkeelu, ciment rek la ak karo. Waaye la ñuy barkeeloo ci jàkk mooy julli ci. Ab sëriñ yi dañuy barkeeloo ci moom di jëfe ndigalam, bàyyi tereem. Alxuraan yi dañ cey barkeeloo mooy di ko jàng. Boo ko jàngee mu di la digal. Alxuraan moom day téere boo xam ne li tax ñu bari duñ ca yabu, Sëñ Tuubaa da ko leeral. Sëñ Tuubaa ne na juróom-ñaari bakkaar a ngi nii yoo xam ne juróom-ñaari gàkk la, comme ne fi yow doo yittewoo alxuraan, doo ko mën a jàng, doo la ñor. Kon bari na ku mel ni ko woon ginnaaw alxuraan, fekk ay afaat yooyu, gàkk yooyu moo nekk ci moom. Sëñ Tuubaa ne na juróom-ñaar yooyu mooy sanbun wa kibrun wa israarun ala laibin xubbun li dunya ixtamadin lil xaliqaat kadaka doxfu yaqini wa sadisuha wa sabbahuha bi taksaari ibtadaati. Sëriñ Tuubaa ne na bakkaar day dox diggante nit ki ak alxuraan. Bakkaar nag lu bari la. Bari nag ñooñ bu ne bakkaar rek dañuy defe ne jigéen Waaye fen ak jëw ak rambaaj ak rëy ak iñaan ak dafa am lu tudd ay kabaayir. Am na bakkaar yoo xam ne moo tudd ay kabaayir, bakkaar yu rëy rëy yoo xam ne yu ponkale la. Fi ne rëy ci la bokk, kañaan ci la bokk, yëpp ay bakkaar. Waaye bakkaar day téye jàng alxuraan. Wa kibrun ak rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa yadxulu jannata man kaana fi qalbi misqaala daratin mina kibri. Lu toll ni fépp suuf ci ak rëy ku mu nekk sab xol doo tàbbi àjjana. Rëy nag ak am fulla bokkut, woyef ak waye di bokkut, dañoo denn ñoom ñaar. Am na ñoo xam ne amuñu fulla dañoo rëy, am na ñoo xam ne amuñu fulla rëy ñu dañoo am fulla. Am na ñoo xam ne nag su bu ñëw nga bëgg ca bokk, surtout jamono jii ñu nga toll nga xam ne jamonoy waraate la. Bu la wóoree doo waree it yoralu teg ba ku la seen xam ne koo war ngay wër, ndax foofu la jamono toll fi ne ci nox bu toll la toll. Moo tax boo amee sëñ bi nag yow mën a mucc ci yooyu. Loolu waxin la, mooy ni nga koy déggee mooy boo amul kilifa, ndax tey ñiy dégagé tey jii ku xool fii ni sa yaram di dawee xam ne Sëñ Tuubaa du moroom. Sëriñ Saalihu Mbakke mi toog tey boo toppee maamam sëñ Ibrahima Mbakke, topp soxna Fatima mam ganee jamono ba del ci Fatima bint Rasul, mu nekk ab shérif. Sëñ Tuubaa dem gànnaar tem ba dellu si, sëtub Sëriñ Tuubaa toog fii di sëtub Yonent bi alayhi salaatu salaam, ay naar di ko yëngul di bakku ci kanamam di raam ñëw mu sukk di leen ñaanal. Loolu liggéey bi Yàlla ay pexe mayu. Ñaata nit a jànge woon gànnaar, ñaata nit a demoon gànnaar, waxuma la dem gànnaar waaye am na ñu dem ba Madinatu Munawwara te kenn du leen topp, kenn du leen siyaare. Mbirum Sëriñ Tuubaa ñëw ci pexe ki lijjanti. Lii moom ku koy bañ, bañ a juddoo lay arrangé, ndax boo dee it ñiy fecc sa say bàmmeel la ñu rukki rukki bamba bamba ji lii. Bañ a juddu nag mooy da nga boo judduwul nekkoo amoo, waaye lii moom ba faw dayam. Léegi moo tax bu la boo déggee nit ku lay waar, boo waxee lii doy na xar baax sa maam maamam nga continuer tey njaboot gi ñëw di tudd Yàlla lépp de loolu Sëñ Tuubaa di bégale. Loolu bu ñu ko bëggee dàq moo tax nga jàpp ne kenn warut a topp kenn wala barke du sax, loolu ñàkk xam la. Ñi nga dégg ñëpp ñu bëgg a sonal ci nit ñi naan topp leen Yàlla, Yàllaa fi nekk, xanaa dañoo déggul. Fi ne boo ne ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilata, al mufassirun yenn gaa yi bu ñu bëggee contexte ak yow dañ naan la al wasilata mooy al ahmalu salihat, mooy jëf yu baax. Waaye yonent bi xanaa moom lu mu baax baax nit la moom. Yonent bi nit la de, lu mu baax baax nit la. Xul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni. Xul yow yonent bi waxal ne nit ñi, xul in kuntum tuhibbuna allah, bu dee da ngeen a bëgg a lekk am Yàlla egg ci Yàlla, fattabi'uni, da ngeen ma topp man Moustapha. Waxul nañ leen ànd, da ngeen ma topp, boo leen ma toppee yuhbibkumullah, Yàlla door leen a bëgg jéggal leen, te yonent bi mbindeef la. Kon kenn du topp mbindeef, kenn du ko wax. Léegi nag ku jotiwul Yàlla, Yàlla yonent bi la la signalé. Kon boo jàppee ci yonent bi yaa ngi jëm ca Yàlla. Ku jotewul yonent bi nag sëñ Touba nga joti, ku jàpp ci sëñ Touba mu yóbbu la ci Rasulullah. Loolu mooy yëf yi. Sëñ bi ko amul 4x4 bu mu demee Dakar lu dugg biis yegg rek si yitte. Waaye boo ne benn woto wala balut lu may benn nangam képp xamoo li ngay wax. Egg gi rek ci solo. Kon nit mënta ñàkk lonk. Lii moom ku koy bañ xaw ma foo jëm. Faw ñuy sukk de raam de siyaara. Yow li ñu ci boole da nga koo yëgut. Li ñu ko tax a doon dégg naa mel ne yambarom naan bàyyi leen ma yoonu murid. Ma ne ko xoola boo ko doon constaté rek bàyyi leen ma. Xam nga waxut bàyyi leen, bàyyi leen ma. Moom ay moom ku mu doon fi noonu ba di nu bàyyiloo yoon wi moom jëriñ ñu nu dara di bàyyi leen ma. Nga xam ne moom moo lay jox ordre léegi day bañ ko joxee digal ba noppi naan bàyyi leen ma. Moo ko waajoo ju ma déggoon maanaam kenn mënalul kenn dara, nit mënalul kenn dara, ba yàgg mu dégg mu naan petit cola baax na ci nit. Mu ne wax dëgg Yàlla lu mu terale petit cola terale na ko nit nag, wax dëgg Yàlla petit cola moom lu mën a mën sëñ sikkin moom laa dégg mu di ko wax keroog, ma ne ko wax dëgg Yàlla nag petit cola moom ginnaaw mën na dara deret jom nga la ma ko raw nag, wax dëgg Yàlla ginnaaw Yàlla nungu nga ne mën naa defar garab ba garab di faj, xanaa kon nag fu petit cola amee doole nag ngërëmul Yàlla war naa mën a defar nit. Yooyu ay xol yu jeex rek la, lii la ñuy bañ te boo faaw day am danañ gën a nërëm nërëm yi. Mu ne kon rëy day waral nit du mën a jàng alxuraan. Wa israarun ala laabin, noo jarlu ci am po, sax ci am po day waral nit du mën a jàng alxuraan. Xubbun li dunya, bëgg àdduna day tax nit du mën a jàng alxuraan. Ndax xubbu dunya ra'su kulli xati'a, bëgg àdduna mooy njëlbeenu bépp danse. Waxuñu bañ a sol yére de, waxuñu bañ a tabax de, waxuma nangam de. Bari na ku dëkk ci néegub ñax xol ba àdduna ca nekk. Bari ku dëkk ci gratte-ciel mbooloo di ko rang te xol ba Yàlla kese ca nekk.
Moo tax lu mat a xàmmee la. Bari na koo jàpp dafa dëddu, dëddu daa jékkut. Waaw, loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, bala nga ne bëgguma dara, da ngay nekk ba am ko, door koo woon ginnaaw. Boobaa ñu ne am, waaye di ko wër, di ko wut muy sa yitte te jotoo ci, ba noppi nga ne amul solo, da nga caa mënta jot. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Inna Allaha yuridu an yara asara ni'mati ala abdi." Yàlla ci boppam dafa bëgg a gis jeexintali jaam, teraanga jëm def ci jaam bi, mu gis jeexintal yoon. Alxikmatu daalatul mumin, loolu wax la joo xam ne fu lu baax nekk jullite ko moom, ndax tedd nga Yàlla ak yonent bee ko moom ak way gëm yi. Kon tedd nga am izza, lu lay tax a tedd rek, loolu mooy ngëneel. I'timaadun lil xaliqaat, wéeru ci mbindeef yi day tax doo mokkal, doo man alxuraan, doo ko bëgg. Kasaka dox fu yaqiin, yéew néew pas-pas mooy juróom-benneel ba. Wa sabahuwa bi taksir ibtidaat yi, bari ay bidaa yi day tax, topp ay bidaa, ay fent day tax nit ki du mën a bëgg alxuraan. Moo tax mu ne kon Cheikh Ibrahima, alxuraan moo doonoon mbiram. Mu ne cheikhun bi kulli kamalil wasi muttasifun wa zaanahu adabul mardi bashra. Nee na bépp melokaan wu mat, jëpp jikko ju rafet jooy mandargaal nit, jikko jooju moom la sëñ Ibrahima Mbakke meloon. Waaye nee na lu ko gunge rafetal ko nag moo di taar, mooy teggin. Teggin mooy rafetal jikko. Ndax sëñ Tuubaa nee na yoon yi jëm ci Yàlla toll na ni nooy bindee fii ba ca gën a gaaw yeggale jaam mooy teggin yun gërëm. Ay teggin lu am solo la. Ay teggin mooy wattu worma, kawe yitte, sant Yàlla ci ay xéewalam, rafetal sa jëf. Noonu ko sëñ Tuubaa waxee: hifzul hurmati wa ulu himma wa husnu xidmati wa shukru ni'ma. Mu ne sëñ Ibrahima Mbàkke nag, sayxun bi kulli kamaali wasi muttasil, bépp melokaan wu baax way tagge nit, jikko ju rafet jooy bakke nit, boo demee Cheikh Ibrahima Mbàkke fekk. Waaye ne la ko gunge nag moo di ay teggin. Mu ne tabaarakallah fi axlaaqi fa nama fi xubbi walidi banis maza yow. Nee na Cheikh Ibrahima day yéem naa ngi tudd Yàlla borom subhanahu wa taala ci jikkoom yu rafet yi, waaye rawatina bëgg sëñ Tuubaa. Mu ne bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa nag, la koy dëgëral mooy mu nekk sëriñ buy jaamu Yàlla, buy sàmm, waaye di faj tey jaam ñëpp. Nee na doonoon na ko ñaari loxoom tàlli, talqul yadayni, karimu nafsi muhtarima ladal jamia, faqihan taaba fatwaahu. Nee na Cheikh Ibrahima Mbacké day doonoon na jëmm joo xam ne ñaari loxoom yëpp lay joxe, ndeyjoor ak càmmooñ. Doonoon ku tedd bakkan, kun warmaal, mbindeef yëpp a ko bëggoon. Mu nekkoon ku dégg fiq. Mu ne awlaadu cheikhi jamian ka nujumi kama qaala nabii ala al ashaabi maraaw. Serigne Touba nee na doomi Serigne Touba yi ñëpp ay biddiw lañu. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ashaabi ka nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum, sama saxaab yi dañoo mel ni biddiw, koo ci roy topp ko jub. Mu ne doomi Serigne Touba yi noonu rek lañ mel. Ndax boo tuddee Cheikh Ibrahima tey, melo wi mel, boo demee ci jeneen doomi Serigne Touba, jeneen doomi Serigne Touba, ñoo bokk wenn melo, bokk wenn benn jikko, bokk benn doxin. Kon loolu day tegtale rek doxin wu rëy yi nga xam ne su Cheikh Ibrahima Mbacké amoon na ko, di tàggat aw nit, di leen yar, di leen defar, di leen nama rek suñu borom. Toppoon mboolem ñi bokkal Cheikhul Khadim, waaye doonoon ku bëgg taalibe yi, yërëm leen, di tukki ci ay dëkk, waaye di faj ay aajo waxtu wu nekk. Melokaanam woowu la. Kon nit ku baax ku mel nii, ku koy fàttaliku, xam nañ ne am nañu delluwaay, am nañu it royteef. Ni ko Serigne Saliou di defee kazalik. Xam nga Serigne Touba bu ñaanee njaboot goo xam ne gu barkeel lay doon, guy yeesalaat sunu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu la muy tegtale mooy melo yu gën a mat, mooy jeex ci sëñ bi takk. Damay gis sëñ Ibrahima xasidaam googu mu wax sëñ Touba, nga xam ne mboolem melo turi sëñ bi, tur wu ne wooyee na ko sëñ Touba: njiitul jullit ñi, njiitul wali yi, ubbeekon bi, yaakaarukaay bi, laquwaay bi, ki nga xam ne mooy njiitul gaa yi ci pays borom bi. Melokaan wu nekk Cheikh Ibrahima da koy kañee Cheikh Ahmadou Khadim Rasoul. Kon li muy jàngalee mooy dellu ci ak taalibe ku mel. Bokk yi, fi àdduna toll, contexte bi, ku amul kilifa, seytaane di sa kilifa. Sëriñ Tuubaa nee na: fa kullu man adima cheykhan murshida fa cheykhuhu cheytaanu ay suqasada. Ku ñàkk sëriñ bu lay orienté, di la bijj, di la jubbanti, di la teg ci yoon, seytaane mooy doon sab sëriñ. Kon nit day am kilifa. Am kilifaay di am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul yomb ba max. Nit day am kilifa. Jamono bi ñu toll, jamono bi yar la, jamonoy teggin la, jamonoy dal la, jamonoy fonk li nga yor. Fii àdduna bi toll, vague yi mu andi, nga xam ne ñu bari buñ sañoon seeni pas-pas yoxam, nga xam ne dajji pas-pas la ñuy jublu. Waxtu wi ñu jàppe ne suñuy pas-pas daa war a yoxam, keroog la ñu war a gën a engagé. Ndax Sëñ Tuubaa moom, li mu dëlee digganteem ak boroomam, dara du ko dindi. Bët bu set nga teg sa bët, demal jàng Matlabul Fawzayni, Ba muy ñaan boroomam, wal tusbitan fihi jamaatan tuqiim as-salawaat xamsi da'ban yaa hakim, booba ci mbaarum ngeer la nekk ak dóor dóorum ngeer. Tey ji 160 jumaa ñu ngi julli Tuuba ajjuma. Kon ñaan googu xanaa nangoo. Ba muy ñaan ci li maaxin basir bil Mustafa li banal xuduusu madrasatan biha yazadul ada wal jahl wal kabad, Yàlla dana ma tabaxal ci daraja yonent bi jàngukaay boo xam ne ca la réer ak njàqare coono di jeexe. Ana université bi tey? Kon lu sëñ Tuubaa mas a bind ñaan ko boroomam, li sëñ Muntaxa wax nee na lu fi xaj ci àdduna dana ñëw, lu fi xaj. Kon da ngay yëg ne lépp sëñ bi xaju fi. Sëñ Muntaxa teel na ko wax nit ñi bi ñuy wone photo bi, nee na lu fi xaj, lu fi xaj rek dana feeñ. Kon lu fi feeñut dafay xajut. Te sëñ bi waxaloon na ko boppam, fii saa di taxaw xam ki ma doon xajut. Booba mag ñee koy laaj, mu ne leen fii saa di doon taxaw xam ki ma doon xaju fi. Kon gëm-gëm moo nuy jariñ. Gis nga ñaari pas-pas a ngi nii ñu war a bàyyi xel. Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, bi muy jaayante Serigne Touba, Serigne Touba dane ko: Ibrahima Fall, xamal ne bi may ñëw àdduna moo fi fekkutoon benn jeexintal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekkuma fi alquran, fekkuma fi hadis, fekkuma fi benn téere xam-xam bu may tegtal yonent bi, waaye xam naa ne daana dox ci kaw suuf si, asamaan si daana ko tiim, biddiw yi daana ko tiim. Sama pas-pas, sama dëggal dana ma may danaa ko liggéeyal ba am li may wut. Kon moom day tegtaloo asamaan rek, daana tiim yonent bi ak biddiw. Cheikh Ibrahima Fall na ko may sëriñ bi may wër, bu ma ko gisutoon, xool ko ci àdduna gisuma ko, ñu tegtal ma bàmmeelam ba ma xam ne fii la tëdd, danaa sax ca bàmmeel ba di ko liggéeyal ba am ngërëmam. Yow nag tey lu mën a doon am nga silsila bu jege fi ne boo ne Serigne Saliou Mbacké, Serigne Khadim Mbacké ngay wax, Serigne Ibrahima Mbacké Khadim Rasoul, loolu jege na. Boo ne Serigne Mountakha, Serigne Bachirou Khadim Rasoul. Kon léegi lan moo lay mën a téye yow ba sa pas-pas du dëgër? Lan moo la war a mën a gàllankoor? Boo toppee réseaux sociaux yi, topp coow yi, nit ki da ngay xool kii wax ku mu doon. Mbokk yi, bala laa nit a convaincre, iqnaa la, da ngay xam ki mu wax, kiy wax ku mu doon. Boo nee ko jàkk, mu wóor na ne bu ne la woon kaay doon ko, nga lànk. Kon nu mu lay bàyyi loolu li nga nekk di dem ci moom? Te jeunesse bi ñoo ngi leen di daw yee, bëgg leen a bañ loo am ay am looy kilifa. Léegi la nga dégg ñu leen ndigal kontul, ndigal du am. Loolu moom bët bu set ay fee yu koy wedd day leer. Ki war a digle na digle rek, kan war a digal ñu dugal ko nga xool. Barki dem bi sëñ Muntaxa nee na dama bëgg corniche bi leer, wax ko sëñ Amdi Moodu Mbenn, xam nañ ndigal am na wala amut. Ku dajjati garab ay place taxul ñuy wax yoon wa ne fang. Comme ne woon nañ la jëli, say bokk danañ xam ndigal am na wala ndigal amut. Yoon wi ndigal la du fi jóg. Xanaa kay da ngay dégg jëfi, bañ a jot ndigal, waaye boo jotee ndigal da nga ko jëf. Kon laqatu ci réseaux sociaux ak taxaw ci ay internet bu mu dox diggante nit ak taalibeem. Yoonu murit kenn na ko taxawaloon muy Cheikhul Khadim Mbacké. Sëñ Massamba Ndiaye ba ko sëñ Tuubaa naan dinaa dellusiwaat ci réew mi, juróom-ñeenti garab yii danañ dee ba mu des genn. Bokk yi, loola dem ba na ko sëñ bi waxee noonu amee ni sëñ Ibrahima Mbacké ñëw. Kon loola war nga caa déggee ne mbirum sëñ bi amul tànki ginnaaw, waaye tànki kanam rek la am. Kon nañu yokk sunu pas-pas. Ku Yàlla dénk kilifa gu mel ni Serigne Saliou Mbacké mii nag, war ngaa sant Yàlla. Bari na ñoo xam ne xamuñu fu ñu jëm bay yóbbu ñun àndal fenn. Ab sëriñ yombul ci jamono ji. Ku Yàlla may sëriñ boo xam ne nag dana la woon, dana la wax yoonu Yàlla, wax la ak taalibe, moom ci boppam mu nekk la mu war a nekk, di la soññ ca la nga war a nekk, boo ko amee da nga koy jàpp. Kenn mënta ñàkk ab kilif. Ki la war a yilif kay moo lay yilif. Bu la ki la war a yilif bu la yilifuti, ku la warta yilif képp moo lay yilif. Te mboolem ñi nga gis ñuy dégager, li ñuy dégager dañ koy encaisser. Ku leen gëm képp lañ bëgg, dañ koo bëgg. Ku leen topp rek lañ bëgg, ku leen liggéeyee rek lañ bëgg. Coono bii, merum Yàlla jërul toj sa bopp, merum Yàlla jërul toj bopp. Ku jaamut Yàlla boppam, Yàllaa ngi xaar ñëpp. Kiray gaa yi di leen tëral, xam nga ne kooku boo ko xeexalee mën naa régler problème. Kon kay yeneen mbir a ne ci sa bopp yow, mooy nu Yàlla defu jaama la neexut. Nii Yàlla def sëñ Tuubaa moo déranger, waaye merum Yàlla kay jërul toj bopp.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.